Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci seen ay information yi leen di wutal saa su nekk. Ñu toog ak suñu benn papa itam ñeel daal seen benn mbokk mu nga xam te ne dafa réer ci itam nag weer lay toll jamono bi kenn gisu ko, muy photo boobu ngeen di gis. Xam naa nag moom bu ci àndee ay leeral di ngeen ko ci mën a jàppale, ndax jamono bi daal ñoom ñëpp daal ci njàkkar lañ nekk. Papa, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf waay. Waaw, loolu de affaire boobu noonu la dem rek.
Tur sant bi naka la?
Maa ngi tudd la Almaami Basum, ñu naan Lamine Basum, dëkk Cité Lamine. Waaw, ki ñuy wax tamit Alaaji Jagana la tudd, sama rakk la, te war na toll kii bon 57 ans. Ñu mën a wax ko. Bon, feebar bi nag lu ko yàgg ci moom la, ñu bëri xamee nañ ko Thiès, mais bi yoon nag Yàlla dafa def ne mu disparaître presque un mois. Wax dëgg Yàlla def nañ ci effort bu nekk di wër, mais Yàlla rek xam. Léegi daal ñun ndimbal gi yëpp mooy kuñ ci mën a jàppale daal ba fu ko gis rek mu jaar ci yéen wala numéro téléphone yi leen di jox nii, comme ça ñu mën ñu ci informer. Ci mën koo jot quoi. Waaw.
Comme ni nga ko waxee ni nga moom dafa feebar, depuis kañ la ko feebar bi daal di dal?
Waaw, feebar bi nag en 1988 la ko dal par accident. Bon, ci dans les chantiers là rek mu daanu avec les machines de tracteur, mu daanu, mais c'est pas tëralu ko woon quoi. Mais c'est après nag la ko affaire bi def un traumatisme ba def choc ci moom. Donc depuis 88, 89 il traîne ça. Mais vraiment.
Mais Thiès fii la nekkoon daal.
Thiès la nekk, il nekk, waaw, demul fenn, musul génn.
Ban quartier la dëkk ci Thiès?
Cité Lamine. Waaw. Parce que ñu bëri sax xam nañ ko ci Thiès, parce que bon, waaw, sa grande sœur mi ngi tudd Soda Diagana, moom it Cité Lamine la dëkk, mais ñu bëri xam nañ ko, tu vois. Loolu en général, mais Thiès daal, je peux dire que amul quartier boo xamante ni ku ko di nga xam ne kii mooy Alaaji Jagana. Bon, il n'est pas offensif, amul benn dangar nag. Waaw, du dóoree, du defal leen. Liy problème am daal mooy ne am jàmmam rek nga wàcc ko mu tëdd. Waaw, loolu rek la, mais amul, il n'est pas offensif vraiment. Waaw, amul benn kii danger.
Yenn saa yi moom yenn bërëb la daan faral di fréquenté? Xam nga dem yenn saa yi bu leen Yàlla nattoo, yenn saa yi am comme ne tey jii kat Yàlla da ko xiir mu ci benn kër wala ci benn milieu, ndax am na bërëb yoo xam te ne tey jii kat yéen foofu ngeen ko daan gis mu toog ak yooyu?
Waaw, li ci ëpp nag en général R100. Boo croisement R100 bi jëm xël ga, am na benn dal bu nekk foofu. Foofu moom lalam la woon. Zone boobu yëpp am na fi mu njëkkee, am na bés boo xamante ne fii une journée absent, mais bi ñu xëyee di ko wër boor boobu la koo laaj mun la fii la tëddoon nangam côté boobu ak bon, comme li ma la wax rek, à Thiès moom il est partout. Il est partout à Thiès, mais garage tey garage la, suba ca mbalit ba, gannaaw suba R100, ainsi de day wër rek. Bon, bu xëyee suba nag, chaque jour il passait la nuit à la maison. Kër ga moom dafa daan fanaan guddi lu mu guddi guddi, bu ñëwee day fanaan.
Kon moom daa kon mës a réer kon lépp benn fan wala ñaari fan.
Bu demee ba mën 24 heures mosu koo def ci àll bi. Su demee Day wax, boo amee sa soxla day dikk ne la lii laa bëgg.
Mën na wax, dina wax ak nit ñi.
Li ma comme li ma la wax, cigarette dong lay mooy problème ak café, le reste yëpp am ki soxla, waaw.
Du doore, du def dara.
Non, du loolu lépp nee naa loolu am ngi soxla. Problème bi mooy na nga ko may café ak comment dire cigarette. Mu xiifee na la damaa xiif, boo ko mayee lekk nag, boo ko mayee mu dem yoon.
Bi mu réeree cette fois ci nan ngeen ko sentir ak itam yan démarche ngeen ci?
Waaw, parce que bon, comme d'habitude daawul fanaan àll. Mu dem le vendredi, mu fanaan si, xëy na vendredi yeewu na, defal nañ ko, jox nañ ko leen ko daan jox, mu dem. Mais la ci guddi gi ñëwul ba le samedi. Le dimanche nag la noonu attention, affaire bi ça devient pire, parce que 3 jours mosu ko def ci àll. C'est après nag ba ñu doon jox ay écho ne jaar na boor yi, comment dirais, Morolan, côté boobu dem na fa ba am ku ko gis sax. Mais xam nga avec moyen de communication et puis le temps que muy ñëw dina informer mu dem. Bon, à côté boobu gars yi koo wax mu ni gis nañ ko mu jaar go, xam nga, waaw, loolu la. Et puis xam nga un malade mental aussi vraiment boo ko xamul, c'est difficile. C'est très difficile nga ne ñun la kii bo xel mi neexul nga ñëw di ko attaqué wala di ko téye wala bu dikkee ceew de léegi sa première réaction mooy daw.
Da nga koy, waaw, da nga koy xaw a moytu.
Voilà, da ngay daw, sa première réaction mooy daw. Fekkee ne xam nga ni am nga xel ne kii kan maa ngi daw te deful benn réaction, mais toujours première réaction bi mooy daw ko parce que xamuloo ko.
Loolu mooy danger bi. Te boo ko dawee aussi, bon, boo ko dawee mu daw la moom it, bon, day gën a sànku ji rek comme li wax. Waaw, voilà. Bon, di la dernière localisation nag, c'est fii lañ ko localisé à Sébikotane il y a de cela, bon, depuis lundi.
Yan gox
Lan ñu ne seen nañ ko boor boobu. Bon, xamuñu nag, amatuñ ci benn écho mais.
À part foofu itam, waxuñu leen yeneen dëkk comme Thiès, boo génnee Thiès, yenn village yi lu mel ni ay Noto ak yooyu?
Non, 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 Notto Gouye Diama daal, bi mu fi jógee fii lañ ko localisé.
Ah. Bi leen waxee Notto Gouye Diama, zone Morolan bi, dem ngeen foofu?
Waaw, foofu on avait un benn moromam bu doon jàng, ku doon jànge fii ci kër gi. C'est l'adjoint au maire de Mor de kii de Notto Gouye Diama. C'est lui même, monsieur Mbeng, moom lañ ko wax, mu ne ma bàyyi leen kooku sama loxo la, parce que on a vécu ensemble, ñu daan toog di naan ataaya, ñu daan defal lépp, mais avec son état même ni mu mel noonu xam na ko, donc il va tout le faire. Mais xam nga rek, kuy dem moom kuy dem la rek.
Mënoo koo téye.
Waaw, kuy dem moom, dañ naan la ma nga gauche, nga dem gauche, mun la ma nga droite.
Yenn saa itam tamit ndogal mënta ñàkk. Est-ce que itam dem ngeen dem ci hôpital yi wala police, waaye itam xam nga rek yenn itam morgue yi, ndax itam?
Fépp même, dem naa hôpital, urgence, laajte naa fépp, même avec photo bi dëbb naa ko foofu yëpp, présenté ko sapeur, police, tout cela, gendarmerie, pour ñu del ne leen bon, c'est un aliéné, ku ko gis expliqué leen. Et puis ñu ne ma gisuñu dara. Ci leen doo commencé nag am ay écho yi ne ñu ngi gis nañ ko gauche, gis ko droite, ba bu mu mujj, c'est le lundi passé ñu leen ko gis fii à Sébikotane. Depuis lors nag amatuñ benn écho, xamuñu dafa kon na jëm Dakar, xamuñu il fait un retour sur Thiès.
Bi muy mujjee génn, yére bu mel nan la soloon, wala itam loolu tamit xamuñu?
Non, kooku nag je ne sais pas, mais bi ñu koy mujjee gis à Sébikotane, benn pantalon bu weex la sol, def yaramu nen. Waaw, boo gisee photo yi ni ci photo yi, noonu la karaw gi noonu lay bare.
Ak am sikkim ni.
Voilà, noonu la, loolu la quoi. Waaw, noonu moom karaw gu bare gi moom mi ngi ci moom ak moustache yi doon loolu rek lañ ci distinction boobu rek la ñu am ci moom quoi. Waaw.
Turam?
Léegi nag bu muy dem mën naa sol tey yére bi, parce que léeg-léeg mu xëy suba ñu jox ko yére mu sol, buy dëkk beneen yére lay indi. Waaw, da koy sumi sànni, ñeneen jox ko ay yére mu sol ñëwaat. Bon, xam nga comme mi ngi noonu rek quoi. Waaw, mais moom Alaaji Jaganel daal lañ koy wax.
Comme ni nga ko waxee, nee nga dafa defoon choc, est-ce que dem maanaam ñu ngi doon jéem a amal ab suivi ci wér gu yaramam ngir mu mën a am tan?
Ah waaw, parce que nag bon, xam nga suivi bi c'était médical. Bon, dem na waa Caaroy, Fann, fépp fépp dem, même jusqu'à dalal xel yi yëpp dem nañ ci. Bon, xam nga def traitement rek li ma xam nga, docteur yi moom garab lañ lay jox pour se reposer, ngay calmant, mais comme état de choc la nag, moo léeg-léeg mu nekk ak moom, léeg-léeg mu c'est une mbay choc bu ko yàgg ci moom. Depuis 1988 la def accident boobu. 88 ba léegi, xam nga ça fait bientôt des années. Donc xëy na au fur et à mesure muy dem di ànd ak moom ba nëgëni ci la ci.
Waaw. Wax nañ leen zone Sébikotane, ndax instant maanaam pare ngeen pour def ay jéego dem xooli koog yooyu, ndax itam nit da ngay wër rek?
Waaw, parce que xam nga aussi jóg bi, booy jóg te xamoo ci li ngay jóg aussi day métti. Parce que bu ma ne maa ngi Sébikotane, foog mu am ku ma fa kii koo xamante ni dina ma ko mën a téye, localiser ma ko, man ma mën a jóg. Mais su ma jógee fii, liggante ma jógee Thiès dem ba egg, balaa may egg Sébikotane, axtan naa disparaître, ça devient négatif pour man. Moo tax nag damay toujours fu ma ko dégg rek, damay fu wut ay connaissance, ñu jëm ñu ko localiser, jéem ñu ko localiser, téye ko fenn wala yóbbu ko dans des gendarmeries bi, comme ça ñun ñu mën a déplacer wu. Nga xamante ne bu ñu ñëwee facilement on peut le cerner quoi. Mais fekkee loolu amul moom, comme li ma la wax rek, day dem rek. Parce que un malade mental, c'est un malade mental. Boo ko xamul doo ko song.
Sa contact ndax mën nga ko joxe pour après ñi nga xam te ne tamit?
Xam nga moom, man par exemple, bon, bu dee man moom, man maa ngi Cité Lamine.
Waaw.
Bon, numéro Cité Lamine, bon, ci comment dire, koñu Landing.
téléphone. Cité Lamine nga dëkk? Koñ Landing.
Waaw, ci tali karo bi jëm hôpital régional rek. Foofu duggee foofu moom fa laa dëkk. Mag Soda, magam Soda Jagana sax la ñu gën a xam. Parce que man lu bari nekk moom, j'étais en brousse quoi, dama ne ko bon, pour loolu xanaa ci Thiès moom comme fii kër gi.
Song jàkkay njaxat.
Waaw. Bu ñëwee fii moom yàgg na fii ñëw. Feneen fu mu demee ci ay sama kër ñoom dem ba Basum, yooyu yëpp c'est des adresses yoo xamante ni. Mën ko ci locage moom, fu mu ci dugg moom du def 2 heures 5 minutes te jotuñu ci.
Sa numéro téléphone ñaata la?
77 568 39 13.
Waxaat ko.
5 77 568 39 13. Waaw.
Kàddu gu mujj gi moo
Jërë di leen gërëm rek, di sant. Waaw, Di sant ñii nga xamante ni aussi vraiment si may cousine lañu. Xëy na nag bon, vraiment coono biñ ciy def ñoom ñëpp, coono biñ ciy def dëkk bi yëpp, boo ci gis mi ngi ciy góorgóorlu di woote di laajte ndax ah loolu la mbokk di jëriñ. Di leen gërëm daal ci effort bi ñu def nii ba woo leen, te di leen gërëm yéen tamit, di leen sant ci effort bi ngeen def nii pour jéem ñu ciy jàppale. Yal na Yàlla fay leen te njiit gin ci nit Yàlla may indil ñu ko jàmm quoi. Ci daraja Muhammad.
Mbokk yi, mu ngi noonu. Kon El Hadj Diagana, koo gis daal mën nga woote ci numéro bi nga xam ne jot nga ko, wala numéro Thiès Info 77 061 91 20, mën nga ko woote foofu, wala 77 531 25 79, wala 77 618 62 08. Yooyu yëpp daal nekk nag ay numéro yi nga xam te ni boo fa jaaree itam incha Allah di ñu jot. Bu ko defee daal El Hadj Diagana moom daal di itam nekk nit ko xaw am taxawaay tuuti, am sikkim boobu bi sëkk daal di réer depuis un mois. Jërë ngeen jëf mbokk ci mi ànd ak ñun saa su nekk.